Député yi dañ ne woon na Diomaye jël ay responsabilités. Man foog naa ne ñoom booba la ñu waroon a maandu ci assemblée bi. Ñoom waratuñ ci def, waratuñ ci dindi. Dañoo war a bàyyi bu Ousmane Sonko indi loi, Diomaye jël responsabilité. Bu Diomaye jëlul, mu jàll. 2029 nag, ñun askan bi ñu jël suñu responsabilité. Lu war a xew daal, député bu ne da ngaa war a def sa rôle, président tamit dafa war a def rôle am, ñu garder suñu loi yi ak suñu règlement yi. Wax dëgg Yàlla, tax Ousmane Sonko mii dañuy fooye loolu moom penda. Man xalaat naa ni lii moom Diomaye Faye dong ci des mooy yóbbu ko référendum. Bu ko yóbboo référendum ne Ousmane Sonko dina xam ne du dërëm ci loolu moom ne bañ egg ca.
Mais Nguer, dafa am benn image bu ma la bëgg tegal, ñu bëgg nga commenter ko tout à l'heure. Laata takk der yi di ñëw di génnee Abdou Mbow ci hémicycle bi, gis nga ni ko honorable député Maïmouna Bousso ak beneen ci député Pastef jàppee ku ci nekk.
Sa son bi déggatuma, dégguma ko bu baax de. Sa technicien bi tamit nay régler affaire yi wala ñu commencé.
Doo yaay ñuy wax lu ñu réglé, lu ñu réglé. Sa place, toogal sa place rek yow.
Ah, dégguma la de, wax dëgg Yàlla.
Déglu rek.
Li ngay wax ni dégguma si dara.
Yow toogal rek te xam ni émission bi soobee dina jaar yoon te.
Dama laa déggul, maanaam même li ngay wax nii sax tuuti tuuti lay ñëw. Bu ma la déggul, du ma wax dégguma la, dama lay bàyyi nga laaj ba pare ma naan la loo wax.
Waaye ni nga ko def nànk rek. Tempo.
Ah waaw, waxal loolu kay.
Dégg nga, nànk rek, defal nànk rek, man ngay waxal. Yaa ngi may dégg léegi? Son bi leer na ci yow?
Waaw, maa ngi lay doog a dégg.
Voilà, dama ni tout à l'heure may honorable député Maïmouna Bousso bi ñu gis ñoom ñu njëkk jàpp ci mbaggu ki nga xamante ni moo di Abdou Mbow, image boobu dafa viral sur la toile. Yow déjà laataa même takk dere ñëw di ko génnee ci biir assemblée bi, loolu bi nga ko gisee lan la la def?
Waaw, parce que dañoo xam ne Abdou nitu jàmm la rek, te bu doon pànk bu mel ne man, boo ñëwee nga jàpp ko mu àbbu la mbéj nga këpp. Parce que ana jigéen ak fekk góor fa mu taxaw nga naan danga koy jàpp, loolu du yabaate. Mais dañoo xam ne Abdou Mbow rôle parlementaire am na rôle député. Ñoom ñu ñëw ne Abdou léegi nañ ñëw maal mu ne ko yóbbu ko, jéem ko jéem a humilier. Loolu rek lañ ci jublu woon. Lii daal mooy sénégalais yi nañ xool ñi ñi tànn ñan la, ñi ñuy tànn daal nañ xool yi député mooy yan genre député. Waaw, loolu daal war nañ ko di xool moom, di tànn député yi daal nañ leen di xool daal, parce que lii ñu dal ci Pastef daal musiba naaru laay, waratuñoo daal ëllëg.
Bi ñu adopté li nga xamante ni moom moo di projet bi ba noppi, am na ay kàddu yi nga xamante ni Ousmane Sonko di njiital Assemblée nationale daal dina koy yëkkati, di dànkaafu ak di bëgg delloo si ki nga xamante ni moom moo di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi mu jàpp ni xëj na ñu ko wër jamono jile nekkuñu di ko conseiller li gën ci moom. Waaye tamit jàpp na ni waruñu teg amendement ci yenn ci ay ponk yu composé charte bu yees bi mu ñeel président de la République. Buy dugg dafa war def déclaration, buy génn itam dafa war def déclaration. Mu jàpp ni lu nu mel moom président Diomaye loolu dafa àndoon ak ñoom idéo parti Pastef. Qu'est-ce qui a changé entre temps? Mais également beneen amendement bi Pastef dàq mu ñeel li ñu ni njiital parti, président plutôt warul nekk njiital parti wala boog ab njiital coalition.
Mu Diomaye Faye moo war a tas assemblée bi, ñëpp noppalu, mu jàpp Sonko dugal ci kaso bi, nit ñi noppalu. Sonko mii day ruube. Biñ ko dàqee primature, du tax moom demul OFNAC déclaré patrimoine am li mu am avant mu doon duggaat assemblée.
Mais neen dina ko def fan Neen dina ko def.
Waaw, dina ko def. Avant mu doon dugg assemblée, avant mu fa doon dugg la waroon a dem déclaré ji alalam. Avant ñu bu jël beneen fonction la war a déclaré alalam ba pare, wan ni lii laa am ba pare, doo ko wax ne Diomaye Faye quoi que ce soit. Moom avant mu fa doon dugg, xam nga Sonko moo nekk di leen tuur lëndëm, di dox ci kaw maayinu nit ñi, di ruube. Diomaye Faye bàyyi ko ci, parce que lii mu nekkee Bassirou Diomaye Faye moo ko ci bàyyi. Moo tax man chaque jour may joxe rendez-vous 2029, parce que damaa yaakaar ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko moom, foog naa ni kóllëre la Bassirou Diomaye Faye jënde réew mi, kóllëre gu mu amanteeg moom, parce que lii mu nekk di def moom rek moo ko mën a faj, te da ko war a faj nag, voilà.
Mais sànq incident yi fa am ba ñu teg loxo Babacar Ba, Forum du Justiciable, Abdou Karim Gueye Xrum Xax, ñoom Thierno Bocoum, ñoom ñëpp tegoon nañ leen loxo. Donte ni nag ni ci sànq bàyyiwaat nañ leen ñoom ñëpp, mais gis nañ bi ñu leen tegee loxo ak bi ñu leen placé en position de garde à vue foofee ci centrale bi nga xamante ni yow jot nga fa jaar. Lu ñu mel également, jàpp nga ni tey waroon nañ cee yegg? Parce que ñu bëri jàpp nañ ni tey peut-être intervention wu takk der yi ci buntu hémicycle peut-être mënoon na ñàkk, parce que dañu ñëwoon rek ngir défendre li nga xamante ni jàpp nañ ne warta am. Ñu jàpp ni balaa ñuy indi ay soppite ci suñu charte réew, dafa waroon au préalable am ay concertation.
Waa, xam nga démocratie, wax dëgg Yàlla, mayoon na Ñu bàyyi leen ñu def seen manifestation pacifique, naqar wane ne lii Ousmane Sonko def ànduñu ci. Mais xam nga, wax dëgg Yàlla, politiciens yi, chaque jour bu ñu soxlaa askan bi woo leen ñu génn, su leen askan bi soxlaa du ñu mate li ñu doon. Ñoom it seen problème kenn xamul lan la. Heure bu leen askan bu ñu soxlaa askan bi, askan bi dañuy génn jaayante nooyi gaz lacrymogène. Mais ñoom, heure bu leen askan bi soxlaa ca la ñu war a doon ñuy def ay calcul politique, def ay tactique, def ay lépp. Fatima lii, ah, ma naan Fatima sax, maa ngi nuyu Fatima Coulibaly. Penda, lii fi am lii yëpp nga koy gis, xam nga lan moo ko waral? Ñàkk def recours ci L29. Bu ñu fa defoon recours, kon yëpp du am. Kon tey Sonko du toog fee tey di ruube.
Lu tax ngay wax loolu tout le temps?
Est-ce que xam nga loolu? Parce que moom mooy ñëwaat nii. Xam nga Covid 19, ñi mu jàppoon ñëpp da leen a bàyyil ay symptômes. Maanaam jàngoro L29, L30, symptômes yi la fi bàyyi. Maanaam ba waa Takku Wallu waree def recours, dañoo waroon a def recours. Waruñu woon ne dañuy toog bàyyi Bassirou Diomaye Faye jël ay responsabilités am. Loolu du ay wax. Yow parlement bi da ngay def sa rôle. Gis nga, bu ñu defoon seen rôle, Ousmane Sonko du Ousmane Sonko bu toogul fee du xalaat yenn yi, du ko xalaat. Mais comme ma nga fa toog ne faax, yor ay caisse, ay fonds politique am, yor 37 députés am, nekk patron assemblée, bu soxlaa gendarme yi ñu ñëw, kuñ bëgg mu génne la. Lii yëpp ñoo ko indi seen bopp. Conséquences yëpp ñii la. Léegi tey bañ soxlaa askan bi, wóolu askan bi, ah, ñenn ñi génn nañ. Man moom boo fekkoon du ma génn, parce que bu dee yow laa wóolu, jël sama carte sànnil la, ne la wattul ma, wattul. Xam nga, man bu ma la wóoloo, jël sama carte jox la ko, ne la yow loi yi ak règlement yi demal contrôler ma ko, nga gis ñuy salfaañe règlement yi, nga ne déedéet, man mi nga xam ne man la Abdou wóolu indi ma, non, man damay xaar Bassirou Diomaye Faye réglé kii am. Mu ngi mel ne ma ne équipe bi mu ngi fubal, ñu ne ku jekku bal bi dugalal. Xam nga bal moom dañ naan défenseur beeg yëpp ku jekku dugalal, mais ñu ñëw ba ci camp yi am contre attaque, camp vide, nga ne non, nañ xaar gardien bi mu ñëw dugal, ba défenseur yi ñëw tulli bal bi. Koo tooñ? Yéen ñu tooñ. Dañoo waroon def seen rôle rek. Kon heure bi Ousmane Sonko du toog fee bay tala ruube. Mais malheureusement gis nga defuñ seen rôle. Tey moo indi ñu gazé leen, yanu ambaw yóbbu, te moo nar a indi yeneen ak yeneen ci réew mi. Te lii rek la man, lii rek laa ci doon bañ de. Bañ na ko ba L29, L30 dama koo gàddu woon. Bokk na sax daanaka li ma jot yi, bokk na ci départ li ma jotee ak ñoom, parce que moom laa ŋànk te koo wàcc, te koo wàcc ba yii yëpp xew ci. Te ba tey mënu ma koo bàyyi. Lu mën a xew assemblée, L29, L30 ko indi na leer. Ndax Ousmane Sonko mi duggaat gi mu fa duggaat nii, man dama naan ñoom ñoo ko fa dugal. Suñu defoon recours du fa duggaat tey. Wala bu fa toogee tey, maître Moussa Sarr mooy saisir direct Assemblée nationale, ñu génne ko. Bu boobaa amatul droit ñu fa, ndax gendarme yi boobaa ñoo naan koy sa tànk bu mu fi tegu parce que doo député. Mais nag gis nga fi mu ñu mujjee tey daal, àdduna daal chaque jour Yàlla di àtte ñu deewul. Bañ fi nekkee di yuuxu naan leen toog leen, bàyyi leen lii, dem leen def recours, ñuy naan di jéem a def ay jeu politique. Affaire yi lii la jur tey. Penda daal, Yàlla na Yàlla yërëm Sénégal.